Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Amadou Ba di akub leader politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, daal di nekk njiitalu mouvement politique bi ñu dippee La Nouvelle Responsabilité. Ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko xamal Sénégalais yi que ne ci plan de redressement économique et social bi nga xam ne moom la daal di nas, base ressources yi fu ñu ko nam ma jëlee du fenn fudut impôt ak taxes yi nga xam ne Sénégalais yi seen wàllu bopp ñoom ñoo koy daal di fay état bu Sénégal, te ne si li ni mel la nama daal di développer réewu Sénégal si lu tolloog 2 at. Ginnaaw nag bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee, kii di Amadou Ba daal dina ciy tontu. Kii di Amadou Ba ne sëgëm régime bu bees bi foo leen dégg ñoo ngi daal di wax que ne économie bu catastrophique moom moo nekk ci réewu Sénégal, ne kon lu leen war moom mooy ñu daal di andi aku plan boo xam ne plan jooni jooni lay doon, waaye warta nekk aku plan boo xam ne dañ ko natt fii ak 2050. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ci plan de redressement économique et social bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di proposé, ne loolee bu fekkee ne dañ ko appliquer à la lettre, ne boo moytuut Sénégal yi seen wàllu bopp ñoom ñooy fippu daal di jàmmaarloo gouvernement bu bees bu fi daal di nekk. Te ne lu koy firndeel moom mooy que ne pour plan bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di proposé daal di mën a dox, ne kon xaalis bi yëpp ci sénégalais lambda bi lañ ko nama daal di jëlee. Te ne pour li ni mel daal di am, faaw kon état bi daal di wàññi ay dépenses am, te loolee pour mu daal di am faaw ñu wàññi salaire yi. Te ne li ni mel moom moo sabab état bi tàmbale di wàññi ay employés ci direction yu mel ni que port ak yu mel ni que CDC. Waaye tamit ne état bi tamit day bëgg a daal di yokk taxes yi ak impôts yi jëmale ko ci sénégalais lambda yi. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne situation bu métti la sénégalais yi nekk di dund actuellement. Nee nag buñ ci yokkee ñu daal di yokk seeni impôts ak seeni taxes, ne boo moytut li ni mel mun naa jur aku fippu boo xam ne day bàyyeekoo ci sénégalais lambda yi, ndax ne seen condition de vie day métti ba li ni mel dootuñ ko mun a muñ. Ginnaaw li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko démb ginnaaw bam daan teewee ci ndaje gi ñu dippee diisoo ngir daal di am administration bu ñu bëgg, yëkkati woon na foofee kàddu daal di koy jëmale ci fonctionnaire milliardaire yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Waaye tamit daal dina koy jëmale ci yenn salaire yi nga xam ne dafa bëri ba jéggi dayoo te dañ koo jagleel ay DG yu nekk ci réewu Sénégal. Si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko ne lu leer ba am moom mooy que ne aku fonctionnaire bu nekk milliardaire ci réewu Sénégal ne mënta nekk buñ ko tegee ci yoon. Ne fonctionnaire yi nga xam ne ñoom ñooy nekk milliardaire ci réewu Sénégal, ñaari mbir rek lañ mën a daal di amal ngir daal di nekk milliardaire. Te ne mbir mu si jiitu moom mooy que ne pour aku fonctionnaire nekk milliardaire ci réewu Sénégal, faaw mu daal di laale wala mu daal di taxe ci ay mbiru corruption. Te ne li ni mel lu mu koy amalee moom mooy que ne day daal di xaar ba akub société war a daal di fay réewu Sénégal lu tolloog ay milliards ci impôt, moom mu daal di jaar ci suuf daal di jël ay millions ci turu Sénégalais yi ba noppi daal di bàyyi société boobee mu bañ a daal di fay impôt milliards am yi. Waaye tamit ne ñaareelu méthode bi moom mooy que ne fonctionnaire bi day daal di xaar ba état bi daal di gagné chantier ci secteur am, mu daal di fay amal ay surfacturation, maanaam kilo ciment bu waroon a jar 100 francs, moom day daal di bind ci document yi que ne kilo ciment 300 lay daal di jar. Bu ko defee bépp kilo ciment bu ñu mënti daal di jënd mu daal di ci am 200 francs. Te ne loolee boo ko boolee bu chantier bi jeexee kookee mën naa am ay milliards. Donc ne ñaari méthodes yi nga xam ne moom la fonctionnaire milliardaires yi di utiliser ci réewu Sénégal du ay méthodes yu baax, te yoonu réewu Sénégal daa war a daal di dal seen kaw. Waaye tamit premier ministre bi di Ousmane Sonko daal di wéyal ne si lu jëm ci salaire DG yi ci réewu Sénégal, da ngay gis akub DG boo xam ne salaire am moom mooy ëpp benn yoon, ñaari yoon ba jàpp ñetti yoon salaire président de la République. Te ne li ni mel du dëgg du yoon, ndax ne président de la République salaire am 5 millions ak lu topp la, moom premier ministre salaire am 4 millions ak lu topp la, yeneen ministres yi seen salaire day varier entre 3 ak 4 millions de francs CFA. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne salaire yooyee yenn DG yi di jot weer bu nekk Ne salaire yooyee dafa bëri ba jéggi dayoo, te ne état bu Sénégal dina taxaw temm ngir salaire yooyee ñu daal di koy wàññi ba mu daal di méngoog doxalin bu économie réewu Sénégal daal di àttan. Ginnaaw li ni mel, kii di Ousseynou Noreyni di kenn ci leaderu parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci plan de redressement économique et social bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di fësal, te si li ni mel mu mel ni ku daal di dummóoyu waa FMI, ndax lu ëpp ci ressource am ci sénégalais yi la ko nama daal di jëlee. Si li ni mel nag, kii di Ousmane Noreyni ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal mu daal di dog relation bu jaar ci diggante moom ak institution internationale bii di FMI moom moo gën fuuf ci moom, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne waa FMI seen politique interne du lenn lu dul aku politique bu libéral. Ne maanaam waa FMI buñ sañoon entreprise nationale yépp ñu daal di koy libéraliser, daal di koy jaay ay entreprise wala ay institution internationale. Nee nag li ni mel dëppoowul ak politique bi nga xam ne moom la autorité yu bees yi di mënee ngir daal di fexe réewu Sénégal moom boppam par rapport ak yeneen réew yi, waaye tamit moom boppam par rapport ak institution internationale yi. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne am na ñetti réew yoo xam ne daal dinañoo tàggoog définitivement ak FMI, te ne réew yooyee bokk nañ ci réew yu gën a développé ci àdduna bi. Ne bu si daal di jiitu akub réew africain la comme bu Sénégal, te ne moom mooy Tanzanie. Ne waa Tanzanie en 2021 dañ daal di jël ndogal daal di dog bépp lien buñ amoon ak FMI, waaye ne ginnaaw bañ amalee li ni mel ba noppi, dañoo daal di oo seeni doomu réew yu nekk bitim réew ngir ñooñee daal di financer seen économie, te ne li ni mel lañ daal di amal ba tey jii nii. Waa Tanzanie daal dinañuy tàggoog waa FMI te ñoo ngi gën a dem ci kanam. Nee nag ci exemple boobee mu daal di joxe, réewu Sénégal mun na cee daal di sukkandiku ngir daal di suqaliku, ndax ne waa FMI lu ñuy lebal réewu Sénégal par at mën nañ ko estimer ci 5000 milliards, te ne waa diaspora wu réewu Sénégal chaque at dañuy daal di dugal lu tolloog 1500 milliards. Li ni mel di tekki que ne moodu moodu yi li ñu dugal ci réewu Sénégal moo ëpp ñetti yoon lu fi FMI di investir. Waaye ne gouvernement yu fi jiitu woon amuñu woon aku politique d'accompagnement ngir xaalis boobee mën a daal di suqali réewu Sénégal. Ne ginnaaw réew boobee ci Tanzanie, yeneen ñaari réew yu ci daal di topp du benn bu dul Inde ak Botswana. Ne ñaari réew yooyee dañoo daal di woon ginnaaw FMI ba noppi daal di investir ci seen capital humain, maanaam daal di sukkandiku ci seen askan ngir daal di jëmale seen réew ci kanam. Ne ci li ni mel nag, ñaari réew yooyee dañoo daal di miser ci seen éducation. Ne li ni mel moom moo sabab ñooñee ñoo ngi créer ay ingénieurs yu gën a mag ci monde mi, yu daal di mën a concurrencer ak yeneen ingénieurs yu gën a mag ci àdduna bi. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ci exemple boobee tamit autorité yu bees yi mun nañ cee daal di sukkandiku ngir gën a daal di mën a suqali réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Ousmane Noreyni daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci plan de redressement économique ci bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko da ko fay daal di samp ngir daal di dog monopole bi nga xam ne moom la FMI amoon ci suñ finance. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.